Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi nga xamante ni dinañ ko waxtaanee. Dinañ waxtaanee tamit ki nga xamante ni moom moo di Ngoné Ndiaye Géwël mi nga xamante ni daal dina déggat alxayri, ki ko takk rek moom moo di Chon. Ci leneen lu ñuy waxtaanee nag bokk na ci Massamba Fall Kokki mi nga xamante ni ñaari soxnaam yépp dañoo amandoo doom ci même jour. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax. Mbokk internet yi, lii moo gën a fës ci bopp xibaar yi, ma ci feggoo ak sama naataango Fatou Ndoye, ñu ñëw ci yaatal gi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni ma la ko waxee woon ci njëlbeenu xibaar yi, dañ koy dooree nag ak li nga xamante ni moo ñeel Ousmane Sonko ak ay avocat am. Am na ay kàddu yoo xamante ni nii daal nañ koy yëkkati, ñu bàyyi Fatou Ndoye mu daal di koy faram fàcce.
Salaamaaleykum internet Feeling Dakar, ñu dem jëli kàddu yi nga xam ne avocat Ousmane Sonko yi, ñu mun si nemmeeku ki nga xam ne mooy maître Khoureychi Ba, Clédor, maître Clédor Ly ak ñu ñuy àndal. Ñoom nag génn nañu benn communiqué di xamleel kii di seen naataango boobu di maître El Hadj Diouf, moom mu am retenu ci lu muy wax. Nemmeeku nañ tamit maître El Hadj Diouf ajuma bi ñu génn fële ci jàkkaarloo, mu yëkkati fa ay kàddu jëmale ci procès verbaux yi nga xam ne suñu naataango Pape Alé Niang ak kii di Ahmed Aïdara ñoom am nañ ci ay kàddu yuñ ci yëkkati. Moom dafa dëppoo ne procès verbaux yooyu warul. Ba pare yëkkati na fa tamit ay kàddu jëmale ko ci test ADN bi nga xam ne kii di député Ousmane Sonko war na ko mën a def pour indi ay leeral ci loolu ñu koy jiiñ. Na ba tey avocat yi ñoom nee na dañuy jàpp ne loolu maître El Hadj Diouf yëkkati nekkul ay kàddu yi nga xam ne ay kàddu yu wër la, ba tax ñoom ñoo ngi dànkaafu ki xam ne mooy maître El Hadj Diouf mu xam lu muy wax ci li nga xam ne mooy dossier yi ci kanamu média bi. Ba tey rek dañuy des ci coowul Ousmane Sonko Adji Sarr, dem jëli kàddu yi nga xam ne maître Abdoulaye Wade yëkkati na ko ci benn communiqué. Moom nag nee na kii di Ousmane Sonko dafa manque li nga xam ne mooy expérience, ba pare dafa naagu ci li nga xam ne moom la waroon doxalee ba daanu ci kàmb bi nga xam ne mouvement présidentiel bi ñoom dugal nañ ko ci. Moom nag nee na ba tey façon bi nga xam ne mouvement présidentiel bi noonu la koy éliminer adversaire politique am yi, rafetlu ko benn yoon. Ba tey tamit àdduna ci li nga xam ne mooy lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, nee na moom su sañoon kenn du ko dindi. Moom ay kàddu yooyu la yëkkati di xamal ne Ousmane Sonko moom waroon na gën a mën a moytu si jëfinam, parce que dafa am ñi nga xam ne dañu jàkkaarloog moom te ñoom dañoo puissant, ba pare dañu xam ne dañoo ñeme daal lu ñuy dañuy desandi rek ci coow lu Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Gis nañu député Mame Diarra Fam génn def benn déclaration, ñu teewlu vidéo bi ñëwaat.
En tout cas, pour muy leer rek, ñii li ñu nar du lu gën, du lu baax. Mësuma wax, gëj naa wax, mais na ngeen xam ni lii xeeñ neexul, parce que teg commission parlementaire rek, commission ad hoc rek pour lever immunité parlementaire, man gisuma lu ci jar dóori taabal wala ñu koy fëgg wala ñuy yuuxu victoire. Te victoire nag, ah, yuux dina jib fuñ ko foogewul. Yàlla nay njiglaayu ñëpp, di njiglaayu njaboot gi, di njiglaayu doomu aadama yi. Waaye daal doomu aadama bu nekk war nga mën a yéene sa morom jàmm, yéene ko salaamatu, te bañ ko yéene li nga xamante ne mooy lii xew si Assemblée nationale bi. Lu ñaaw, lu bon, loo xamante ne du lu gën. Soo leen gisee ma continuer sax xëy na live bi waxtaan ak yéen tuuti, mooy comme ni ma ko waxee rek, man tàng naa, xaw naa tàng tuuti rek, ndax àdduna moo demee noonu. Man bugguma ku may nax, bugguma ku may néewal doole, bugguma kuy néewal doole doomu aadama. Te itam ma jaaraale ci sama kàddu ci live bi di leen wax ne leen dafa war a leer tey bu dul le PDS, muy le groupe Liberté et Démocratie, ànd ak président Pape Diop, ànd ak Président Mamadou Lamine Diallo Tekki ànd ak président Moustapha Guirassy, ànd ak président Mamadou Diop Decroix, ñuy le groupe Liberté et Démocratie. Bu leen yaakaar fenn yuuxu. Tey bu dee dañoo nekk biir Assemblée nationale di tayle suñuy bakkan, man duma bëgg kuy toog ci benn internet di wax sama mentor lenn lu ma neexul.
Ñu gisaat benn soxna bu génn def ay révélation yu doy waar ci coow li nga xam ne mooy lëmmee réew mi ci digganteeg Ousmane Sonko ak xale boobu di Adji Sarr. Ñu teewlu audio bi te ñëwaat.
Waa di nuyoo, di bëgg a wax ci mbir tuumaal bi ñu tuumaal Sonko. Fekkee xale bu jigéen bii la, Yàlla xam ne ba barke laa ilaha illallah, billahi wallahi wa taala, xam naa xale bi. Xale bu jigéen bi da daan ñëw ci sama doom di fréquenter sama doom. Moo taxoon ma xam ko. Ba mu ñëwee fréquenter sama doom, daa commencé di jël sama doom di koy torox, wala muy ab ay yére samay doom, ay jean ak ay greffage yëpp. Léegi su ko jëlee day raar sama doom ba mu yàgg mu doog a ñëw. Su bëggaatee dara ñëw, mujj bi day sàcc ba sama doom bi di koy toroxal. Ma ne ko Kumba, sama doom, ma ne ko kii kenn du nit, kenn du ko toroxal. Sama doom ne kii day jël sama yére te da koy tilima, day xeeñ, kii naam ak nangam. Ba sama doom toroxal ko ba muy jooy ci saal bi. Ma toog ma wax ak moom, mu nettali ma lu bari, ne ma moom amul yaay, ay tàntaa ma ko yar ak yooyu, dafa sonn, dafa tubranke, day xiif. Mujj day ñëw sama kër du lekk. Ma mujj ko jàppee ne sama doom bu ñëwee damay kott naa ma yaay sama yaay, waaye nekkul nit ku dëggu. Lu mu wax tey mun na see génn, dafa mun fent, day jël waxam dafa bëri. Te pare su nekkee xale bu jigéen bii dafa capable, dafa capable, dama ko xam, dafa capable. Aji dafa capable, dafa capable. Man nee naa am naa fitu toog télé ma wax aji kii ku capable la. Xale bu jigéen bi dafa capable, mbal respecté wul boppam, fonkul kàddam, lu ko neex wax, lu ko neex def, fu ko neex fanaan, fu ko neex dem. Wallaahi wallaahi, Yàllaa ma tiim, moom mii ku capable la, ku tëm ngi nii. Moom photo bii ngeen dugal du photo bii ma dugal mooy femme bi. Ku bëgg a xam femme bi, femme baa ngi nii, xale bu jigéen baa ngi nii, xale la. Kii bu amee 20 ans wala 22 ans si leem, xale la, xale bu ndaw la. Waaye wallaahi man mi am 38 ans rus naa li muy def. Xale bi dafa capable, heure bu nekk la daan génn. Kii wax nii nag vidéo déglu naa léegi benn audio bu dëgg dëgg la, ginnaaw raay la dëkk, côté Massa Waranka. Dama ko xam bu baax moom, bu ma gisee damay kott maman la may wax. Affaire bi dama jëlee kaw gëw ma tey bañ ma waxee moom la envoyé, dama xool, dama tiit, dama jaaxle. Waaye man lu ma gën a jaaxle, dama ne xale bi lii lu ndaw lii mu def Sonko du lu ko jommal. Xale bi dafa capable. Wallaahi Yàlla may dégg, ku dégg sa bàmmeel. Waxuma luy neex Sonko, man faralu ma benn parti, ndax benn parti amalu ma njariñ, lu ma am maa xamay sama. Waaye wallaahi xale bi dafa capable, kii li muy def.
Ci leneen loo xamante ni daal dina ñeel Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr, kii di Macky Sall nag moom daal dina si ñëwaat, ndax nag gannaaw ba mu woowee ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké ngir xamal ko rek ni que coow loolee moom bokk si benn yoon, ndax nag yëgul tinul ci noonee nag loolu doyu ko benn yoon, ndax nag daal dina dajale li nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice di Maître Malick Sall ak ki nga xamante ni moom moo di Félix Antoine Diome. Moom nag daal na leen dajale ngir wax leen rek ni que ñu daal di gaaw affaire bi nag ñu daal di koy leeral, daal di jàll si leneen, ndax nag jàmm mën a dellu si fi nga xamante ni moo di ci Sénégal, ndax nag ba coow li jibee ba tey bëri na ay yëngu-yëngu. Information yooyu nag yéenekaay bi di L'Enquête moom moo ko daal di fësal. Waaye nag ci li nga xamante ni moom moo ñeel coowal Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr, dañ koy daal di tëjee rek ak li nga xamante ni moo di levée immunité bu Ousmane Sonko moom le, Fatou Ndoye.
Ñu tàbbi ci li nga xam ne mooy levée immunité parlementaire bu député boobu di Ousmane Sonko. Nemmeeku nañ ko semaine bële passé, déclenché enclenché nañ ko fële ci Assemblée nationale. Tey nag ci altine bi 15 ci mois février 2021, lii di commission ad hoc bi moom dina dajaloo. Commission boobu nag di ëmb 11 député, juróom-ñett yi bokk ci mouvance présidentielle bi, ñaar yi bokk ci opposition bi, benn bi bokk ci ñoo aligné bi. Ñoom nag ginnaaw bu ñu leen tàbbee li nga xam ne mooy fee yi, ñoom dinañ ci def enquête. Suñ ci defee enquête ba pare, ba waxtaan ci, ba déggoo ci kàddu, ñoom dinañ ko yóbbu fële ci plénière bu Assemblée nationale.
Woo ki nga xam ne moom la ñoŋal kii di député Ousmane Sonko mu indi version am si teewaayu ministre de la Justice ak ki nga xam ne mooy avocat wu Ousmane Sonko ak naataangoom boobu nag. Su ñu leen indilee loolu nag, ñoom dinañu xool ne dinañu voté loi bi nga xam ne mooy yëkkati immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Ñu wëyandi rek di leen toppal xew-xew bi, lu ci mën a rusini rek dinañ leen ko indi si yeneen jotaay xibaar.
Lu ci mënti am dinañ leen ko andil ci yeneen jotaayu xibaar. Fatou Ndoye la woon ak li nga xamante ni moo di coowal Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Ci noonee dañuy daal di génn foofu wax ci ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye. Moom Abdou Karim Gueye nag ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax. Moom nag dañ ko daal di teg loxo gannaaw ba nga xamante ni da doon dem seeti yaayam. Moom nag buntu kër yaayam lañ ko daal di tegee loxo fi nga xamante ni moo di ca bopp. Liñ ko jàppee rek moom moo di wàllum masque. Ndax nag bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni nii waa SeneNews daal nañ koy joxe rek, moom moo di moom Abdou Karim Gueye takkul woon masque. Ci noonee sax moom Abdou Karim Gueye daal dina def benn réplique bu ndaw rek di xamle rek ni que moom masque am mu ngi woon ci poche am ci, waaye nag mel na ni policiers yooyu dañ ko doon xaar ci li nga xamante ni moo di buntu kër gi ngir teg ko loxo. Bu ñu jàngatee li nga xamante ni moom la Abdou Karim Gueye wax rek, mu mel ni ñi nga xamante ni ñoo di policiers yooyu noonu dañ ko bëggoon a jàpp rek, waaye nag jàpp boobu noonu amul motif. Ba tey ñu desandi ci li nga xamante ni moom moo di jàpp yooyu noonu, dañoo daal di jàpp nag benn femme boo xamante ni nii moom jabaru kenn ci leaderu Pastef yi la. Ci noonee nag moom femme boobule mu nekk jabaru Birame Souleye Diop mi nga xamante ni nii moom mooy administrateur Pastef. Moom nag dañ ko daal di teg loxo gannaaw ba mu doon dem liggéey yi. Moom borom këram si boppam moom moo daal di joxe boobule information ci page Facebook am, di xamle rek ni que lii di Division des investigations criminelles di DIC dafa daal di teg loxoom soxnaam, soxna si nga xamante ni nag moom takkewul laalewul ci li nga xamante ni moo ñeel Ousmane Sonko. Ba tey nag moom joxewul motif yi nga xamante ni moom moo waral ñu daal di koy teg loxo, waaye daal lu mu daal di xamle rek moo di soxnaam soosu daal nañ koy teg loxo. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moo ñeel people. People bi nag dañ koy daal di tàmbalee ak ki nga xamante ni moom moo di Rangu, ñu naan ko Rangouzé. Moom nag daal nañ koy dalal fi nga xamante ni moo di ca 2STV ni ki Saint-Valentin bi ñu génn. Ci noonee nag moom Rangu daal di woon def ambiance foofu ci plateau di Vous et Nous. Waaye nag moom Rangu ci vidéo bi nga xamante ni mu ngi fa doon lëmbal, mu nekk nag loo xamante ne ni daal di woon tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Ba tax na nag dañuy daal di teewlu vidéo bi nga xamante ni Rangu moom da ci doon lëmbal.
Tubaarkàlla, macha Allah nag, sama baay ji Omaro, comme ni nga koy waxee.
Mbég daa am solo.
Comme amuñu lu dul nag suñu forme nag, dëgg du neex. Tubaarkàlla, macha Allah.
Dëgg la, sama doom ji.
Léeg-léeg ma jóg yor sama téléphone def deux pièces bu baax daal di koy si
Tama gi da ko wax, tama gi yóbbu ko ma xool, tama gi ñëwal.
Tama sama doom ji.
Dëgg du neex.
Bëgg soppe yi. Waaw, dugal Rangu.
Dugal.
Dëgg du neex.
Waaye dafa neex ne.
Ba tey ñu woyal ak ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck, moom tamit ci spécial Saint-Valentin moom mu ngi ko doon defee foofa ca Sen TV. Moom nag Wally Seck daal di woon nay def show bu extraordinaire, daanaka ñëpp ñu ngi ko doon seetaan. Mu nekk tamit loo xamante ni daal di woon nice lool. Ci noonee moom Wally Seck sax daal di woon sànni ay kaddu ci ki nga xamante ni moom moo di Adamo, di ko xamal rek ni que mu arrêté li nga xamante ni moom lay def muy saaga yeeg li ni mel. Moom Wally Ballago Seck sax gannaaw ba ñu tegee seen écran boobu wane ki nga xamante ni moom moo di Adamo, moom conseil bi nga xamante ni daal dina koy jox Adamo rek moom moo di moom Adamo ngir Yàlla na bàyyi li nga xamante ni moom moo di saaga yeeg li ni mel. Dañuy daal di teewlu kàddu yi nga xamante ni moom Wally Seck daal na ko yëkkati jëmale ko ci Adamo.
Maa jàngal Wally benn surprise fii ci Zoom bi.
Surprise.
Wally, kay xool ndaanaan bi.
Waaw.
Wally, kay xool ndaanaan bi. Waaw, kay xool ndaanaan bi.
Laajte kay.
Waa kii di Adamo.
Yaa ko laajte ni.
Waa kii di Adamo. Waa doom yaay. Waa doom yaay, ci loo nekk?
Waa doom yaay, ci loo nekk? Waaw, ndeysaan, dégg nga loolu. Adamo waay. Waay.
Déggu ma ko bu baax, xam naa.
Moom, mais moom mi ngi lay dégg, moom mi ngi lay dégg.
Waaw, vraiment, ah, lii moom bett na ma quoi, lii moom bett na ma quoi. Waaw, vraiment, lii ma mën a wax daal mooy xam naa ni ko bëgg Wally la. Ah, mi ngi def lu ne ci Wally. Ah, vraiment, je pense que actuellement Adamo bu fi su émission bi jàllee, ah, maa ngi koy ñaan rek ci jëmmi Seydina Mouhamed, ci jëmmi Serigne Touba. Ah, maa ngi koy ñaan mu bañ a xulooti ndax Wally, bañ a saagaati ndax Wally. Lu waay def rek ci Wally na bàyyi noonu, mu bëgg bëggam Wally, mu seetaan.
Mais
te xam ni ki mu bëgg du yaafus.
Mais ñaan ko tamit, ñaan ko tamit mu bàyyi xorom yi, xorom yi.
Waaw, déggoo ma ne maa ngi koy ñaan loolu.
Mu bàyyi xorom yi.
Xam nga dama koy ñaan ci sama bopp kay laay njëkkee.
Waaw.
Charité bien ordonnée commence par soi-même.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Et je pense que moom mbëggeel bi mu am ci man, dootul xulooti di saaga ci Wally. Waaw.
Ay Adamo, may ñu loolu waaye bul xoromati. Nee na dootul xorom. Ado ayda.
Xamul lu wax ne waaye waxul jàmm, gis nga.
Waaw.
Gis nga kii.
Waaw, kii.
Man maa ngay def.
Ko Aliou Seck. Ayda, mi ngi noonu, macha Allah. Waaw, mais.
Ñu daal di koy tëjee ak Carnet Rose, wax ci ki nga xamante ni moo di Ngone Ndiaye Géwël. Ngone Ndiaye Géwël nag, ku ko wax xel yi dafay daal di dem ci fer yeeg lëmbal yeeg li ni mel. Ba tax na nag moom Ngone Ndiaye Géwël daal dina marié waat, ki ko takk rek moom moo di Chon. Waaye nag ci mariage boobu les site internet yi ku ci nekk rek da ko daal di bind, waaye nag internet yi ñoom bàyyi ñu leen benn yoon, ndax nag ci commentaire yi ñu ngi ci gis façon commentaire bu nekk, que mu nekk ci ki nga xamante ni moo di Chon wala ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndiaye Géwël. Waaye nag lu mu ci mënti doon rek, moom Ngone Ndiaye Géwël ñu koy ñaanal sëyam boobu moo ko Chon, bu Yàlla def ci barke, def ci njaboot gu barkeel. Beneen carnet rose bu ñuy tëjee xibaar yi moom moo di Massamba Fall Koki mi nga xamante ni nii xaritu Wally Ballago Seck la. Moom sax Wally daal di woon na koy woy ay jamono, Massamba Fall Koki. Ci noonee nag moom Massamba Fall, ñaari soxnaam yi rek dañoo daal di amandoo doom ci benn jour. Ñoom ñaar ñooñu nag ku ci nekk doom bu góor la daal di am. Mu nekk nag loo xamante ni mbégte la, mbégte la tamit ci ki nga xamante ni moo di Massamba Fall Koki. Waaye nag moom Massamba dafa daal di jël tur yooyu rek, kenn ki mu daal di koy duppee Serigne Saliou, keneen ka ca des mu daal di koy duppee Serigne Fallou. Moom Massamba nag ñu koy ñaanal doomam yooyu màgg te barkeel. Mbokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeen na leen, ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu xibaar.